Revue de la presse sur M7 TV.
Heure bu baax bi jot na fii ci M7 TV. Dañ leen di jukkil li gën a fës ci yéenekaay L'Observateur. Laa koy doore mu ni Assemblée nationale kenn munta tee ba du am blocage, ndaxte maanaam ni ñuy calculer répartition nga xamante ni mooy bureau assemblée dina nekk tâche bu compliqué ci ñi nga xamante ni ñoo giite l'assemblée. Vox Populi feelu ko ak kàddu yi Abdou Sané yëkkati di xamle ni cinq présidents ci groupe parlementaire bi jëmale ci Assemblée nationale muy Yewwi ak Wallu nekkul lu nar a yomb, ndaxte dina créer ab groupe parlementaire bi nga xamante ne jamono yi dina andil kii di njiital assemblée ay problème. Te itam ñi nga xamante ne ñoo nekk minoritaire ci bureau bi itam, seen conférence bi dina nekk bon service boo xamante ne day tënk ñi nga xamante ni ñoo nekk ci assemblée. Critique ni ultime traction, maanaam 14e législature bi nga xamante ne moom nañ nar a jëm ci 12 août, du yomb benn yoon, ndax charge yi fi figure bëri na, te itam dina andi ay jeexi jaaxa seen biir. Loolu la journal bi xamle. Source a ñëwaat ak ñun ci plan bi nga xamante ni PDS tegoon na ko laata élection yi. Mi mel ni Karim Wade ca départ ba bëggul woon bokk ci bi lépp alliance, waane ñi fare ci parti bi fexe nañu ba convaincre ko, ndax moom li mu gisoon mooy figuré wul ci liste yi, contrairement à Sonko. Mais ñi fare ci partem dañ ko daal di convaincre. Moom li mu xamle woon mooy jamono yi bu bëree ba bëri waroon naa mën a am lu toll ci 30 personnes yoo xamante ne au moins PDS dina am lu toll ci 6 députés te du gagné benn département. Ñi fare ci partem nag ñoo ko nekk doon tegal ay ndëgg sërëx yi nga xamante ne jamono yi bu nekkee ni PDS bokkul ci benn parti wala coalisé wul, daanaka du am dara ci l'élection yi ñu jógee. L'exclusif ñëwaat ak ñun ci élection yi nga xamante ni législative yi ñu jàll, muy maanaam jamono yi nga xamante ni ñi fare ci nguur gi te nekk ci diwaanu Thiès, ku mel ni Idrissa Seck, Abdoul Mbow, Augustin Tine, Yankhoba Diattara ak kenn ku mel ni Malick Mbaye, Talla Sylla ak Dia. Moom ñu ngi xam ne ni tey jii maanaam l'élection yi tax na tey jii bu nekkoon ab bateau day daal di suux, ndax ñëpp ñi ko jiite ca Thiès, ñi nga xamante ni ñoo fa nekkal nguur gi, amul kenn ki nga xamante ni jamono yi discours politique am convaincre na jamono yi nga xamante ni ñoo nekk ci Thiès. Li leer ba leer mooy li journal bi xamle mooy Macky Sall ñamu teg ca Thiès daal amul kenn ku ko ci mën a jàppale jëmale ci élection yi. Réew mi quotidien ñëwaat ak ñun ci coowal OFNAC, di wax ne am na yenn ci ay personnalités yi nga xamante ni bëgguñoo daal fësal seen fortune, maanaam li nga xamante ne jot nañ koo am ci ay bien, ku mel ni Mamadou Badio Camara, Ismaïla Madior Fall ak ex Semgak Mamadou Sow. Loolu la liste OFNAC xam le. Mi nga xam ne ni itam recensé nañ 459 hors la loi ak 788 déclarations de patrimoine reçues sur 1247 assujettis. Loolu la Réew mi quotidien xamle. Les Échos wax ci médecins yi nga xamante ni ñoo tegoon pression ñi nga xamante ni ñoo fare ak yoon, maanaam justice. Tey jii lu ñu nemmeeku mooy médecins yi am nañu dëgg ci seen kanam, ndaxte maanaam seenu naqar la ñu ware ni lenn waralu ko lu dul seen métier. Heure buñ ci amee ay jiixi jaaxa, dañuy gis ne askan wi dañ leen di wan ginnaaw. Ñi fare aussi ci yoon aussi dañ leen di teg ay pression yi méttee méttee. Macky Sall ñëw ak ñun ba tey ci Les Échos, di wax ci li nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum pétrole ak gaz, di wax ci wàllum changement climatique. Mi ngi wane ni dirigeant pays riches yi dañoo war a maanaam nangul Afrique li nga xamante ni moo ci nekk. Te itam mi ngi leen di invité ñu am ay engagement financier jëmale ci accord Paris boobule. Sud Quotidien ba tey des ci li nga xamante ni coow loolu nga xamante ni ba tey moo nekk ci engagement bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi woote ñi nga xamante ni ñoo fare ci occidental, maanaam ñenn ci réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci réewu étranger rek, ngir ñu mën a maanaam andi seen engagement financier. Maanaam daal yëkkati na kàddu yi nga xamante ni jamono yi li mu wax mooy nañu respecter engagement financier yi ñu jotoon a am ci adaptation changement climatique yi. Le Soleil fel ko ni l'Afrique a déjà le chemin de la vertu, maanaam kàddu yi nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko ni teg nañ ci table lu toll ci xaaju 25 milliards de dollars nécessaires pour programme bi nga xamante ni mooy accélérer adaptation en Afrique. Chef de l'État itam ñëwaat ak ñun ci partenariat bi nga xamante ni Afrique mobilisé na ko ci affaire dérèglement climatique ak bilan bu lourd bi nga xamante ni Sénégal jamono yi war na ko fay. Laas tamit feelu ko ni Macky tacle les pays industrialisés. Nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci l'occidental bi, maanaam ñoo nekk biti réew, dañoo war a ñëw ci accord bi may maanaam génn seen ressources financières ngir taxawal li nga xamante ne moom la ñuy xeex.
Le Vrai Journal ñëwaat ak ñun ci jafe-jafe yi nga am ci Ndakaaru, muy maanaam ñi nga xamante ni jamono yi dañoo inondé, ay sinistré yi nga xamante ni jamono yi. Le Vrai Journal nee na de fausses solutions à un vrai problème. Li ko waral mooy jamono yi Dakar bëri nañu ay nit lool ñi fi dëkkee, te itam plan décennal bi ñu tegoon 766 milliards gémmul fenn, te itam def nañ fi lu mel ne ab TER, ab BRT, te loolu yëpp day accélérer macrocéphalie de Dakar. Te itam plan Orsec bi nee nañ itam tey ji nekkul leen li nga xamante ni am andi na fi benn solution. Bés bi Le Jour feelu ko def ci benn reportage fële ca Point E, nee na quartier yi nga xamante ni ñoom la seen loxo jot seen ginnaaw, maanaam quartier riche yi, jamono yi am nañ ay jafe-jafe bu baax, ndaxte inondation bi dem na ba ci ñoom. Moo tax mu ne les résidents dupés. Le Quotidien moom des ci coow la amoon fële ca Kédougou, muy Ndoura Diallo mi ñàkkoon bakkanam gannaaw ba mu doon mucc. Te itam tey ji li Quotidien xam ne mooy juge bi wàcce na feebar bi, maanaam wàcce na tension yi fa jotoon a am, te ñetti agent yi nga xamante ne tegoon nañ leen loxo, jamono yi ñu ngi ci contrôle judiciaire. Loolu la ordre des médecins renforcé fële ci tribunal des pairs. Tribune muy defar ab taxaw seetlu ci foncier wu Sénégal bi, nee na après Dantec benn partie ci l'université daal la ñu bëgg jaay. Loolu la Bougane Gueye xamle. Nee na nañu sauver li reste ci UCAD, lu ko may ñi fare ci nguur gi daanu ko jaay def ko ab xaalis te du mujj fenn. Loolu la jiital des médias xamle ci journal bi. Ci tàggat yaram laay wax ak yéen, ñëwaat ak yéen ci Tribune Sport. Li ma xamle mooy France épargné na kii nga xamante ne moo di Paul Pogba, maanaam mënula bokk ci mondial ndaxte jamono yi te ni blessure bu rëy la am. Sunu làmb laa koy jeexale, mu ta def ab taxaw seetlu ci écurie bi di Lansar. Nee na Siteu moom jamono yi mi ngi xaarandi Papa Sow nees fëgala super étoile perdue aux États-Unis, maanaam ñoom jamono yi nekkatuñu Sénégal te ñu ngi ci seeni yeneen ci États-Unis. Tidiane Faye daal jamono yi moom itam mi ngi ci jàmm. Takke Abou Ndiassé ak fils de Mbax Mbargane moom itam ne ko réel ñu ngi ci ay déception yu métti. Li ñu xamle mooy jamono yi Lansar am na 17 victoires, 9 défaites ak benn sans verdict. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen yéenekaay sur la M7 TV. Jàngeen jëf.